Hey DJ, ça c'est quoi ça? Nouveauté.
Maaleykum mbokki taalibe yi, mbokki àdduna yi, maa ngi leen di siyaar. Kenn ku si nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Man la Ndama Dia Abass bi ñuy woowee Diez 444 bi Diez. Noreyni point la protège partout international. Maam Thierno Birame Daaru ngàcci ngalaama bala sa maa ngi yóbbante a sama son bi yow bala sa bilaay walaay talaay sa niga baa ngi nii.
Yaa Salik yow.
Ba tey si ëhlu sali ah man la Bala Aïssa Ndama Dia Abass bi maa ngi nii di sikar di si aayaw di la œuvre si bépp œuvre Mbàkke. Bilaay walaay ni ngay yëpp ñu ngay jooy ne mën na la bëgg nañ sa teewaay fii si Saly gi yow. Bilaay walaay talaahi Macky Sall maa ngi leen di yóbbante waa àdduna sama son bi yéen dama bëgg kenn fekk ko dégg yow. Yow bu kenn utal kenn sikk yow am détawaay sëriñ bi rekk maay bilaay walaay dëkk waay am détawaay ey nanu topp ndigal waay te jàpp suñu bopp yaraat suñuy teggin ak suñuy waxin suñuy jëfin xam ni ñuy doxee ak ni ñuy defee loolu rek moo nu dese waay nanu booloo suñu xol yi waay def ko muy benn yow jëmi rek waay e dof la yow am nit la waay. Maam Thierno Dia Abass la barki Balaay sa naan ko Ndama Dia Abass bi Diez 444 bi Diez rangit muy gindi gaaw bi Diez rangit muy gindi gaaw bi Diez rangit muy gindi gaaw.
Ma bëgg a xam alors si ban domaine musical ngay yëngu yow.
Waaw, man artiste la international capable de faire tout. Je suis l'artiste de Borom Daaru Noreyni moo ko désigné def ko si man. Baye Fall la, réel la, sikorien la, brut si kilifa laa jóge ñëw fii si Saly.
Donc actuellement dama bëgg a xam si reggae nga gën a basé wu wala si dancehall wala si reggae wala si dans quel domaine musical?
Waaw, damay gaan sel bi, rap bi, urbain bi laay demee nag man kese la nag bu ko kenn sàcc sama gi. Waaw, man la man maa fi son urbain. Rap urbain laay def. Rabuma rap Galsen.
Daanaka mu ne jàpp ne Mosu nga def single wala?
Daw ma gëddaw ma. Non, defaguma suma single nag, dama koy maa ngi koy balancer di ko may doomu aadama yi ñu koy dégg di si bëgg di si kontaan. Waaw, dama bëgg nag single bi mu ngi teew na yéen doomu aadama yi. Rap, reggae, lépp musique Baye Fall sikar niga et c'est le bëggee.
Ok, lan ngay promettre?
Yaa Salik yow.
Mélomane.
Melomaan yi dama bëgg ngeen teg xastante bi gëddante bi fële. Ndax maa ngi ñëw. Waxoon naa ko Pakoti, waxoon naa ko Fou Malade, bàyyi leen xaste bi gëddante bi. Ala kenn ku si nekk na nga nekk si li nga war a nekk, bàyyi leen xasante bi waay rakk ndaw waay. Seen Ëldo yi grand frère yaa ngi nii.
Jaajëf.
Suma restaurant bi mu ngi Saly. Mbaa damaa bëgg yéen àdduna bi ngeen ñëw jaar fii si place Saly ngeen gis góor yàlla yi jëlu gaal gi te jëluñu avion bi ngir lan yàqamti duñu sunu àdduna si lenn. Ñu ngi am sunu patience, gisuñu benn financement si fépp si àdduna bi. Ñu ngi toog sëriñ bi diñu financé diñu defal teraanga ak ndam. Damaa bëgg nag képp ku am lu yéene ak jàmm ak salaam nga ñëw si su la bëggee à la nature.
Donc Mun nañ jàpp ne da ngeen am fi aussi benn restaurant bi nga xamante maanaam yéen a ko moom.
Waaw. Am restaurant boo xamante ni restaurant sur la plage la. Am na ay talukaay, am na ay dalluwaay foo xamante ni da nga fay dallu yëpp fa sa bopp. Am na protection partout, am na wifi, am na courant, dina la toggal noo xamante ni macha Allah tuwaar fa kàlla di la ko servir comme ni ñu koy servir Mbàkke Mbàkke yi.
Ok, dinañu mën a jàpp ne restaurant naturel nan lay demee fii? Donc ku fi bëgg a ñëw def visite yëndu la wala nit ki wala am na tamit beneen méthode ba xamante maanaam beneen solution noonu ngeen di proposer clientèle yi?
Waaw, clientèle yi ni ñuy ñëwee mooy maanaam bu ñu ñëwee xool lu leen si neex ñu defalal leen ko. Langouste, lotte, calamar, crevette, yaa tout li ngay coobe sa kër, li ngay xewloo hôtel, lépp lu mu mën a doon boo ñëwee fii dina la ko jàppale te yàlla tax. Amuñu lu ñu siy seetlu wala àdduna dina si fekk, déedéet, dina la ko toggal ñu dàq sax yow na nga koy toggee sa kër.
Donc nag lan la ñu mën a jàpp ne donc c'est par week-end ngeen di bon di xaar clients yi wala n'importe quelle heure?
Waaw, week-end yi la plupart ay jamono moo nu daan xaw a sax jàppale si basse saison. Moment bi maanaam ni tourisme bi dañ ko raye fii si Saly, ndax ñun ñoo ngi fii si base Saly bi, mais benn financement boo xamante ni monsieur le président joxe na ko ñun ñu gis si suñu bopp, yëg si suñu bopp, te pourtant ay millions lañ investir. Dëkk fii ay at
Léegi yéen, voilà, si combat maanaam économie et Covid bi jàpp nañu bari, est-ce que mun nga ma expliquer un petit peu yéen naka la leen maanaam dalee fii?
Oh, Covid bi moom dañuy ñaan Yàlla rek, comme ñoom nee nañ dafa de conflit la, nan si ànd comme ñoom loolu lañ wax, ñoom ñoo suñu njiitu réew. Waaye de bu ma sañoon man, kenn ku si nekk si sa laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah si fay na conflit, waxatuma laak leneen. Nanu jàpp ni fii réew mii ay waay ngir Yàlla nanu bëggante te jàppante kese, bëggante jàppante moo si des. Mais lépp luy tawat si kaw rek àdduna, suñu borom bind na ko. Waaw, li koy sifaay suñu borom bind na ko tamit. Waaye kay dañuy ñaan mu dem. Ñun moom mën naa ne boobu ba tey liggéeyuñu sax. Ku si mel ni yow sa classe gi moo fi ñëw faites nu travailler benn boisson wala nu lakkal ko jën, ñaari jën, ñetti jën, benn 3000 francs, lu mu lay jariñ des.